Bi nga xamee ni nekk na Gànjool la ne woon, ba mu fa nekkee leeruk Sëñ Tuubaa ko feeñu. Mu xëy woo maam Baba Ndaak Kan, ne ko Baba Ndaak, mu ne ko labbay ko, mu ne ko sa borom wan na ma bii leer goo xamee ne daj na kapp jamono, ku fa dem sëg réer jeex. Daal di ne ko leer gi ma sa borom wan doomi sëñ moo ant sëri ji la, muy sëñ Amadu, muy sëñ Tuubaa, muy Ahmadu Xadim. Ni ko nag bu suuf gelewee nañ dem seeti taal booba. Bi nga xamee ni suuf daataa gelaw, maam Cheikh Ibra sëñ Tuubaa wàccee ko ama asasi sëñ Daaru Asan, Cheikh Massamba Diop Sam, sëñ Abdourahmane Lo, Cheikh Ibrahima Ndiaye ak maam Cheikh Ibra, ñii la sëñ Tuubaa woondoo ni leen gan gi fi ñëw bii indaa leen seen gërëm, muy sëñ Baara mag ma, muy sëñ Baara Mbàkke moom sëñ Tuubaa.
Waaw, sëñ Baara, waaw waaw, wallaay ndeysaan.
Bi mu ko wàccee nag da ko jox ndigal ni ko na nga dem Ndar te del doxantu, del dox guddi yi tey dallu bëccëg yi.
Ndeysaan.
Mu ñëw nag pencum ndóob ci ñaay ci Gànjool, fekk maam sëñ Bay di wàlliyu di af xuraan di tafsir di mu xaddam.
Wallaay wallaay.
Ñeenti martaba yi wax na ni da ko indaale ci yoonu murid.
Wallaahi.
Bi mu dikkee fekk waa dëkk bi daara ji xumb loolu, sëñ Bay di leen jàngal, da leen laaj ci lu ngeen ne, ñu ne ko ñoo ngi ci jajju ba jàng julli bay. Waaw, loolu da baax na lool, kuy jàng loo gis xam ko, waaye ku liggéey sëñ Bamba loo bëgg am ko. Ak noo nga ci penku liggéey sëñ Bamba.
Ah, wallaay ndeysaan.
Tudd googu muy tudd sëñ Tuubaa nag moo ko booleeg Cheikh sëñ Bay Lo. Ci la ko maam sëñ Bay, ndax boobu amoon na parce que bëgg a seet sëñ Tuubaa, moom mu dikk fa di tudd sëñ Tuubaa ba noppi leer yàlla yi wër ko.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla xafaa yaa bi ayni xal bi zaahiratan kama yusaayidu maa taatal akinaati.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Bi mu ko jàkk, bi mu ko ne jàkk rek la xam ni kii moom nitu yàlla la, ndax defaru geeg leer yeeg garaat yàlla yi ko yi nga xam ne dañoo biir yi te nga xam ne ku amul aynul xal bi mënoo koo gis, moom gis na loolu ci Cheikh Ibra.
Wallaay ndeysaan. Déedéet.
Mu ne ko ndongali, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko foo bàyyi ko, mu ne ko nii, foo jëm, mu ne ko nii, mu ne ko da ngay fanaan, da ngay yendu, yendoo loolu nun. Mu yendu moom maam sëñ Bay woo waa dëkk bi leen kii kat nitu yàlla la, ku ko teral yàlla fay la. Ñu reel ko gàtt, toogal koy baraay, takkusaani suuf ñam mi noppi, Cheikh ba cati baaraamam la ca laal.
Ndeysaan.
Ñaar la àndal, kii moo yor gogo fas wi, kii moo yor yenu gaal gi, mu jox leen ñu jëfandiku.
Wallaay.
Takkusaani suuf Cheikh Ibra ne ko damay jàll de, mu ne ko da ngay fanaan, doyaguñ ci yow. Maam Cheikh Ibra fanaan ak moom, sëñ Bay jox ko néegu boppam, dem ca néegu biiram, fanaanee déeyale ak boromam.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Nee na téere bu mu ubbi arafi day naaw, téere bu mu ubbi arafi naaw. Bi mu demee ba fayee di xotti nag, ilham dikkal ko, luy wax moom te gisu ko, naa ko ki fanaan ci sa kër gi taal ba ngay bëgg a seeti, su taalu taal ba moo taxan mattam.
Cey.
Taal ba ngay bëgg a seeti, su taalu taal ba moo taxan mattam.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Allahu akbar.
Mu yeewu yàkkamte gis maam Cheikh Ibra, maam Cheikh Ibra yàkkamte gis sëñ Bay. Bi mu ne asalaamu aleykum, mu ne ko sama dalaakon bi, waaleykum salaam, naka nga def biig, xanaa sonn nga de, maag sëñ Bamba nekkuñu ci téere.
Wallaay ndeysaan. Ah. Wallaay ndeysaan.
Ni ko sama dalaakon bi naka nga def biig, maag sëñ Bamba newuñu ci téere.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Loolu nag moo tolloo waxi sëñ Tuubaa ji mu naan afis sumazina ani dafatiri fala takun an xidmatin bi fatiri.
Ani dafatir, wallaay ndeysaan. Bi fatiri, wallaay ndeysaan.
Yàlla may na ma man sëñ Tuubaa lu newul ci feggu, te it fala takun an xidmatin bi fatiri, bul topp aw jàng mukk ba bañ maa liggéeyal, bul dara te bu dara dox sa digg ak liggéeyal ma.
Wallaay ndeysaan. Bi fatiri, wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan, wallaay.
Foofee la maam sëñ Bay nag sànnee téere yaag lépp, ni ko def ma ne ñaar ñi nga àndal, daal di jébbalu ci moom. Cheikh Ibra nangul ko njébbalam.
Te
Cey.
Mu ne ko def ma ne ñaar ñii nga àndal, ma tekki kaalaam takk ci ndigam. Maam Cheikh Ibra ne ko sëñ Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko sa kaala gi ne delluwaat sa njañ li, xanaa gisoo malaayka yi mu xarraboona yi dañoo rus sa njañ li. Ni ko sa kaala gi ne delluwaat sa njañ li,
waaw waaw, wallaay ndeysaan.
Cey.
xanaa gisoo malaayka yi mu xarraboona yi dañoo rus sa njañ li. Négal ba ma gis sëñ Bamba sama sang ba xam nu may def ak yow.
Wallaay ndeysaan.
Yow la ma sëñ Bamba doon tegtal, tegtal ma mel teg sa loxo.
Cey.
Neen yow la ma sëñ Bamba sama sang ba doon tegtal, tegtal ma mel teg sa loxo,
Aha. Tegsal bu mel ne tegsal, waaw.
Tegtal bu mel
Waaw, wallaay
tegtal ba mel teg sa loxo.
ni maanaam da ngaa jël sa loxo
ndeysaan, moom mel ne teg sa loxo, wallaay wallaay.
Nga xamee ne li muy wër lépp moom la doon wut si, moom la doon seet.
Aha.
Mu jébbalu, waa dëkk bi coow li bari, mu ne ko si jébbal gi loo ci làq, mu ne ko wilaayatul yëddoom, mu ne ko defal naa la ko.
Aha. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bi coow li baree ba bari, ñu ne ko nag loo ñun dañoo am lu nu jaaxal, bi nga jébbalu Cheikh Ibra Fall mu nangu la sa njébbal, daa am loo ko wax, dañu la loo làq ci sa njébbal gi, nga ne ko wilaayatul yëddoom, mun leen lu ma tontu, ñu ne ko dañ la defal naa la ko, mu ne kon abiwu ko, la may def abiwu ko.
Abiwu ko. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, wallaay wallaay.
Abuyu ko, waaw.
Kon abiwu ko.
Dëgg la.
Coow li bari, coow li bari, coow li bari, ñii ni ko ñun noo def ci moom ñu def ko ci yow, ndax ñun gis ñu leer waaye gis nañ la. Ñii ni ko ñun boo ko toppee ñu bàyyi la.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh Ibra sëñ Bay daal di bàyyi nag lépp lu mu jàppoon ci sariya, daal di sóobu aqiiqa. Fekk na nag xaqiiqa moom mosu fee jóg.
Waaw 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 waaw.
Xanaa ku ko attanoon, ku ko attanoon ne ku ko attanul moo fi newul, waaye ku ko attan ni sëñ Tuubaa bi mu dikkee la xaqiiqa yeesaat.
Wallaay ndeysaan.
Cheikh Ibra Faal moo ko yeer, ndax yaquudu lii zariatul mutaada man xaadi lii haqiiqatul munawwara.
Wallaay wallaay. Haqiqatul munawwara, wallaay ndeysaan.
Sëñ Muntaxa sax wax na ko ci waxtaan renam, ndax nee na sariya mooy li bàyyi ko ci alxuraan, ca law il mahfuus ñëw di alxuraan di addis yi borom xam-xam yi saraa ci, waaye fa mu doon bàyyi ko jeexu fa, la fa des mooy aqiiqa li yàlla nëbb.
Wallaay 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 ndeysaan, wallaay. Aha. Aha. Aha.
Nga xamee ni Moom ñëpp teguñu seen bët. Loolay aqiqa, loolay aqiqa mooy dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Mooy aqiqa mu na wala yonent bi dund na aqiqa lu yàgg, sariya door a wàcc ci moom.
Almaktum wallaay.
Sëñ Mbay nag daal di soobu nag aqiqa nag. Bi mu soobu nag waa dëkk bi nag ni ko nag yoon woo xam doo julli doo woor, ñu xamuñu ko, da ngay génn dëkk bi. Ba léegi moom ren ba déwén 1871 ba 1871 ba 1872, borom Ndar woolu ko ne ko say bokk bopp ñoo la fi kalaame, nee magoo ci askan góor a tool yi te da ngaa bamba, yaa nga ca bamba ja. Boobu bu nit masaana jébu dañ naan bamba na, ma nga ca bamba ja, diw bamba na, diw bamba na, Léegi
Ay Bamba noonu waay. Bamba noonu Baye Mbaye
Allahu akbar, est-ce
nag
Mame Mbaye Lo.
que
damaa bëgg seen téere bi ngeen di tegtaloo mooy alxuraan, yéen a wax nii su fekk yàlla yaatu na, inna arda waasi'atun.
Waasi'atun wallaay.
Léegi seetal danaa defar 4 kilomètres carrés fu administration am ci réew mi, soo ko fa yóbbee ñu daggal la ko ta nga bàyyi la seen dëkk. Mu ne ko du doo ma dëkkal, doo ma dal fu may dëkk, Cheikh Ibra Fall moom fay dal, sama sangam, sama sëriñ bi. Danaa yónni ci moom nag, maa ngi lay ñaan ci sañ-sañ bi la yàlla jox nga may ma ma dem laaj ko ndigal. Su ma joxee ndigal loolu dëkk danaa xat-xatloo ak ñoom, bu dee ma bu fi dëkk du ma fa fanaan. Woo maam Abbas Sow taali pëlëm ni ko demal togg ba maam Cheikh Ibra nga togg.
Tugg waaw, tugg waaw.
Daaray togg.
Waaw.
Maam Cheikh Ibra daa amoon togg, am ndaay, am tasineer, am jaara.
Dopp jaara waaw.
Ñeenti jaara yi yëpp amoon na ko ndar.
Aha.
Ba mu demee togg ni ko wax jee nag lu mu bari bari, lu mu la jëkk wax ba ko fàtte, ndax waxi mag lu mu la jëkk wax mooy waxam.
Waaw. Waaw.
Ba mu demee nuyoo moom jox ko lettre bi, mu ne ko sëñ Mbay sama masa lu yónni, mu ne waaw, mu ne ah boo demee nee ko jànqeen ba gànjool, nee ko fu mu fay ne jot naa ko. Boo demee nee ko jànqeen Thiès jànqeen.
Waaw, mooy nekkoon jànqeen Thiès waaw, moom lañ ko daan woowee
Jànqeen bii mooy dëkk bi.
Ah, fi ma jànqee.
waaw. Waaw Thiès Thiès.
Waaw, mu ne ko boo demee nee ko jànqeen ba gànjool, nee ko fu mu fay ne jot naa ko. Ba mu dikkee mu ne ko lu mu la wax, mu ne ko wax ji la bari na waaye jànqeen ba gànjool la mooy wax.
Wallaay ndeysaan.
Mu ne ko jànqeen la wax, wax ji du jànqeen doon.
Aha. Aha.
Daal di gàddaaye gànjool 1892 ñëw fii ba 1904 maam Cheikh Fall door a ñëw gane si ko ren ba déwén.
92 ba 1900.
12 ans sëñ Bay Lo am na fi 12 ans, Cheikh Ibra door ko fay fekk si dëkk si ak moom. Cheikh Ibra daana fi ñëw di dem ndëy, di dem ci daara yi, waaye dëkk nag dëkk si 1904 la ñëw fii gane si sëñ Bay Lo.
Waaw.
Wax nañ ni keroog bi muy ñëw fas wu ñuy wax 10 fas wu ñuul woo xam daa gébbu ñeent tànk dóobu moom la war. Ba mu ñëwee nag gane si sëñ Bay Lo boobu maam sëñ Bay ma nga dëkk fële ci kër maam Alaaji, fële ci kër Seex sëñ Ahmad Boro Njigéen.
Waaw. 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 Ndeysaan.
Moo jàkkaarloog fi ñu taxawoon doon imprimer lettre bi.
Sëñ Ahmad Baro ak sëñ Mbay Lo ñoo digle woon ay sàkket. Sëñ Ahmad Baro mooy waaju sëñ mën jigéen.
Waaw.
Nangoo naa ci làmmiñu sëñ mën jigéen mu ne doomi sëñ Mbay Lo yi ak doomi sëñ Ahmad Baro yi dañ daa bokk ay bis. Daa di wax ne man ku ñuy wax sëñ Saaliwu Lo moom sëñ Mbay Lo sama ndey nee na ma ñoo bokk benn bis bu ñu judd. Sëñ Saaliwu Lo mooy ñeenteel doomi sëñ Mbay Lo, ndax sëñ Madou Lo taawloo tekki soxna Xadi Lo ñu jox ko maam Cheikh Ibra mu am ci soxna Sooda Fall, bàyyi Sooda Fall bi ngay dégg.
Waaw Baye Sall wala
Soxna Sooda Fall mi ngay dégg sëñ Mbay Lo mi mooy maam mu jur ndeyam.
waaw. Ndeysaan.
Teg ci sëñ Ablaye Lo ca Gosaas, teg ci sëñ Saliou Lo. Sëñ Saliou Lo moo maase sëñ man jigéen moo lay wan ne sëñ Mbay ca mag ña la.
Waaw waaw, ci lu wér, ci lu wér yàgg na.
Te mag la.
Ba mu ñëwee fii nag sëñ Mbay Cheikh Ibra gane si ko nag ren ba déwén ngan koo xam ne ren ba déwén daa xëy ni ko sëñ Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko sama jaaro damaa réer ci dëkk bi, danaa ko for.
Ndeysaan.
Waxi loolu waxi wolofal, sama jaaro dama fee réer danaa ko for, nañ ma wutal dal.
Waaw, waxi olof la. Wallaay ndeysaan. Aha.
Maam Cheikh Ibra sëñ Mbay la wutal ko dal ci wetu kër sëñ Ahmad Baro fii école Lat Dior ne jàkkaarloo police.
Waaw.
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 Foofu la maam Cheikh Ibra jëkk dëkk. Diir bu gàtt la fa dëkk.
Ah ndeysaan.
Woo sëñ Mbay mu ñëw, mu ne ko sëñ Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko fii du barab, ndax ganax iblis yi damaa jege.
Aha.
Ganax duusi iblis yi, ganax yi, ganax mooy
Waaw am aha.
Waaw, duus
duusi géej yëngu
Waaw.
vague yi, waaw.
boobu. Mu ne ganax iblis yi damaa jege, xanaa dégluñ coow li.
Waaw. Aha. Ndeysaan.
Ba ko maam Cheikh day wax booba dara yëngoogu fi. Waaye tey ji dancing yi, baar bi, église bi, marché bi, lépp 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 àdduna foofu la ne tey.
Aha. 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 Allahu akbar.
Nga xam ne Cheikh Ibra loolu la yëgoon ci baatin.
Mooy fi ñu taxawoon doon photocopier lettre.
Nga xam ne Cheikh Ibra loolu la yëgoon ci baatin ba bañ faa dëkk.
Aha.
Daal di koy wax ni ko sëñ Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko jëmal nii. Maam sëñ Mbay ñëw ba tey jii fii ci pencu maam Cheikh Ibra sa mal foofee pencum Cheikh Ibrahima Fall Ndar la ñun ñii ba ñuy gone loolu lañu xamoon, ndax Cheikh Ibrahima dafay yàgg ci xilaafa gi ba mu te moo newoon ci kër ga.
Waaw waaw. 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 Ndeysaan.
Kër Cheikh Ibrahima Fall Ndar lañ ko tuddee woon.
Waaw waaw waaw.
Bi mu ñëwee ci penc moomu ne ko gis naa fa baax te tàlli te dëkk gi gisuma ca gent.
Mhm.
Ah Fall leen rek ma ci jaaxal, yëngu bi ma fay dégg.
Mhm.
Mu ne ko sëñ Mbay ndeke da nga xor-xoral yëngu bi kat dégg naa ko waaye doon yàqal dara. Daal di jumaay sëñ Bamba ji muy mujj tabax ca Touba keppaaro ngoon nga fii lay sosee, xanaa dégg leen tur yàlla bi. Moo tax fu dul Touba, Madina Fall ak Kawsara ak kër Cheikh ñoo la ëpp tur yàlla.
Wallahi wallahi wallahi.
Fii mënoo fi fanaan génn guddi déggoo xasaayid wala sikur la.
Wallahi wallahi ndeysaan.
Waaw.
Yow mi fi ñoo xam nga loolu.
Wallahi wallahi, ci lu wér na kay, wér na wallahi.
Maam Cheikh Ibra sëñ Bay sancal ko foofee fanweeri néeg ak ñett mu dëkk fa.
Aha. Aha. Mhm.
Daal di jox ndigal sëñ Bay Lo yow ni ko ñëw jéggi raay bi ñëw fii.
Mhm.
Mooy mu jéggi 1914 la jéggi raay bi ñëw fii fekk si Cheikh Ibra.
Ci yàlla.
Cheikh Ibra dëkk ne mu dëkk fii. Nangoo naa la muy Cheikh Sakkoor Fall moom Cheikh Ibra.
Waaw.
Mu ni kër sëñ Bay Lo ak kër Cheikh Ibra mosuma xam ne ñaari kër la, damaa yaakaar ni kër ak waañ la, ndax lu mas a sotti kër sëñ Bay Lo lay sottee.
Aha. Aha.
Sëñ Ibrahima Thioub daara ki Assane Lo ne woon 1902 bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi, bi Ibra Fall Sama kër ga ci Daaru Marnaan dafa ràpp. Yeesal ma ko def ci fukki néeg ak ñaar. Cheikh Ibra daal di woo sëñ Bay Lo mi ni ko sëñ Bay Lo, mu ne ko Faal, mu ne ko sëñ Bamba damay liggéey lu kër Daaru Marnaan ga nee na daa ràpp, ñu def fa fukki néeg ak ñaar te yaa fay njëkk yaa fay mujj, ndax gone ak xiif, gone ak jigéen bëgguñu mu xiif, te boo fa jëkkul mujj fa dañuy xiif. Waaw, sëñ Bay Lo mi def ay waago dugub yóbbu añ baag reer baag lépp lépp moo ko yor. Ci 1902 boobu nag ci lañu seexal sa maam monsieur Ibrahima Thioub. Daa toog ba nga xam ne liggéey ba bari na, sa maas gi nag ko deet Cheikh Ibra génn xam na ko daal di cuufaayu jofaayu ne ah waa góor Yàlla géegi lañ nañu ca liggéey ba ko mu doon. Sëñ Bay Lo ñëw ni ko ah leen sama jëriñ ji la sëñ Ibrahima Thioub, mu ne woo leen ma ko, mu daw ñëw. Waaw, Ibrahima Thioub, Ibrahima Thioub tuuti mu dal ci maam Cheikh, ñu koy defal ndànk defal ndànk mu dellu gannaaw. Ah Fall loolu yaa Ibrahima Thioub, mu ne ah waaw waaw, mu ne ah seen naa la góor Yàlla nga liggéey bi ma sëñ Bamba di liggéeyloo ci yegg ak jàmm yeggal ci Yàlla. Waaw, mu dellu si liggéey ba ba liggéey ba yeggalee mu dellu si nag Cheikh sëñ maam Cheikh rek ñaanal ko di ko boole naa ci góor Yàlla ga Ibrahima Thioub, boole naa la ci góor Yàlla, loo def Yàlla fekk la ci, loo dindi Yàlla dindi ko, ñaanal ko. Mu soog a jóge kër Assane Lo nag dem gori fee nag 1902 Ci Daaru ci biir nag, waaw, ci Daaru ci biir.
Ñu daal ci biir.
Ne ba ko tuddee ko sama baay, mu ne ko sa baay boobee defee mu ngi dund, kenn du fi yiw, kenn du siiw. Ibrahima Thioub moo leen ëpp xam-xam, moo leen ëpp mbooloo, moo leen gën a gëm. Neen ma Cheikh Ibrahima wax lii, sëñ Ibrahima Thioub fekk ma nga fa, kenn du siiw, moo leen ëpp mbooloo, moo leen ëpp xam-xam, moo leen gën a gëm. Ba mu nelawee nag ci carotte lañ ko def, ñaari carotte la amoon. Xam ngeen carotte? Waaw, carotte.
Day mel ne watiir.
Moom dañ koy dàkk muy kii mel ni voiture am tànt, buy tawee di ngay dem, buy naañ nga dem. Carotte te gudd kii yo gudd si fan yo gudd ci lañ ko def andi ko. Waaw, 2000 lañ joxe, moom xam naa ko, 2000 lañ joxe dem ci sëñ Mat Lo. Ah lu mu doon nu ko sëñ Ibrahima ci moom moo nelaw de, lu doon seen laaj si ndigal, mu ne ah nan dem ca Cheikh Ibra. Ba ñu demee ci Cheikh Ibra nuyoo, mu ne ah Mat Lo lu mu doon, ah Fall ñi de dañoo jógee daara ci benn sa jawriñ jooje ñu fa Ibrahima Thioub moo mat a liggéey lii nag addiya ji ñoo ko joxe, doon laaj ci ndigal nag dañ la koy andi wala de. Mu ne ay yët leen ko sëñ Mbay Lo, yóbbu leen ko sëñ Mbay Lo. Sëriñam bu woo wuufal ko ko la tàmbali ca guy googee ba man fii ma toog man Ibra Fall dama fi gisul waliyu bu nekk bu yow man xëyaama ku ne ci diggante bi sëñ Mbay Lo te néew doole, sëñ Mbay Lo dimbali la lu dee sëñ Bamba ma añal noonu. Moo tax ñu rob ko fii, moo joxe woon rob ñu rob ko fii. Moo ni woon ba mu daataa dem Mat Jóob Awa Mat Jóob kii Mat Jóob Awa ak kii Gay Abibu Gay ak Masar Aram ji waxtaan ak ñoom ni leen kat bu ma fi bàyyi ko bu ma kenn yóbbu Touba, moom sëñ Mbay Lo mii de Touba ku ñu fa rob sa dara jotu feeñ, te dama bëgg di yëmale dimbale yëmale xiyaam. Ah sëñ bi ma ne ah waaw dama waxtaan ak yéen rek, sama waxtaan ak yéen ku may waxtaanal waxtaan ñaari fan ñett lañ ci am mu daal di nelaw. Ah sëñ bi ko wax noonu ah nan dem ci sëñ Mat Lo gannaaw mooy taawam. Waaw, ñu dem sëñ Mat Lo wax ko mu ne ah yóbbu leen ko ca guyam googee, guyam googee yonent bi wéer na ca ba tàyyi te la tàmbalee foofu ca moom ba ci man gisuma fi waliyu bu yomal xiyaam te ne nekk ci diggante bi te néew doole sëñ Bay dimbali la lu dem sëñ Bamba mu añal na, moo tax ñu rob ko fii 19 ci digg aw digg la fu weer Yàlla laa jàpp waa ci digg la tabaski tam xarit digg gàmmu sëñ Ibrahima Thioub ku ñuy wax ki jébul si moom, waaye gàmmu rek gàmmu mu daal di ñëw fii moom itam mooy ñoom lañu siyaare fii Ibrahima Thioub moom man saa baay doon jébbalu.
Cheikh Ibra bi nga xamee nag sanc na fii fekk fi sëñ Bay, maam sëñ Bay loolu da koo sancal ba noppi nag waralul ko juróom benn bagaan suba, juróom benn bagaan ngoon di ko toggal.
Waralul ko maam Cheikh.
Waralul ko Cheikh Ibra juróom benn bagaan suba, juróom benn bagaan ngoon. Bu añ jotee ñu togg juróom benn bagaan yóbbul Cheikh Ibra, su reer jotee ñu togg juróom benn bagaan yóbbul Cheikh Ibra. Loola nag ca lañ dem ba nga xam ne maam sëñ Bay danaa def ñaari fan ñett yu ne mu rey gëléem wala nag nangu naa soxna Fat Badiane nday sëñ Adama Diagne Mu ni sëñ Mbay Lo suñ masaan di toggal Cheikh Ibra ndawal da koy suukar. Nee na dañ daa xolli peñ yi def ci biir. Muy wax ne ah sama sang ba kat ku koy toggal ndawal da nga koy suukar.
Ci.
Te buñ ko toggee bàggal kenn du ci mos dara, dañuy yenu lépp jox Cheikh Ibra. Bu ñu ñibbisee nag du maanaam cere ji nga xamee ni sëñ Ibrahima Thioub da koy andi, ndax sëñ Ibrahima Thioub maamam ñaari gëléem la yoroon yoo xamee ni bu ñu yebee gi ba mu fees mu jëm Cees ñu waajal gi ci des, bu gée ñëw dajewaat ak moom.
Est-ce que
Gëléem moom yi noonu lañ daa def.
dañ daa juuyaloo ci si.
Di rombalante.
Wax na moom nangu naa ci sëñ Mbay Jóob mii, mu ne sëñ Ibrahima Thioub baayam nee na ko suñu masaan di yeesal ci kër sëñ Mbay Lo, suñu tekkul téeméeri néeg, néegi du doy. Kër sëñ Mbay Lo bu ñu tekkul téeméeri néeg, téeméeri néeg yi du doy.
Waaw, sama baay ma ko wax fii ci war a gën a jël
Nee na waa kër sëñ Ibrahima Thioub bu ñu masaan ñëw fii Thiès di yeesal kër gi, mu maam taabi sëñ Ibrahima Thioub yooyu nga xam ne jëwrinam la,
waaw.
Waaw.
suñu takkul téeméeri néeg kër yi néeg yi du doy. Nga kon sëñ Mbay Lo xam nga ni kilifa la woon.
Kilifa la woon.
1892 mooy astafurlah 14 18 bi sëñ Tuubaa di laaj soldaar yi, nga xam ne tubaab bi dañoo ñëw ci moom, nga xamee ne booba guerre mondiale la, ñu laaj ñuy sàkku sëñ Tuubaa maanaam ñu xeexali armée français.
Waaw.
82 personnes la sëñ Mbay Lo bind, 82 góor ak ñaar la jox Cheikh Ibra, ñu leen dem leen ñu tànn ci la ñu bëgg, kuñ ci tànn nga dem nga demal nga dem liggéeyal sëñ Tuubaa, ku ci ne si boo dikkee fi di ko liggéeyal.
Ci. Est-ce que waaw.
Sëñ ñi njabaloon ke leen jiite woon mooy sëñ Saliou Lo moom sëñ Mbay Lo, doomi sëñ Mbay Lo. Baye Saliou Lo mooy ñeenteel doomi sëñ Mbay Lo, ndax sëñ Mat Lo la taawloo, teg ci soxna Xadi Lo, teg ci sëñ Ablaye Lo, teg ci sëñ Saliou Lo.
Ba Ablaye Lo.
Sëñ Saliou Lo ak sëñ Ablaye Lo ak soxna Xadi ñoo bokk ndey ak baay,
Soxna Aminata Lo ci Maguette
ak soxna Aminata Lo mi jur sëñ Maguette Ndiaye, waajuru mën Ndiaye cere ma ne ca Touba, ñu wax sëñ Modou Fallou Ndiaye mooy xalifa ba tey.
Maguette
Bi nga xamee ni maanaam joxe nañu loolu, ñañ ca joxe woon bari nañu, waaye ñama ca takk bokk na ci sëñ Mat Ba caporal, sëñ Daouda soldat, sëñ Ibrahima Kanji, sëñ Modou Khady Thioub mi nga xamee ni taarixam maanaam ak juddoom mooy ñëwug sëñ Mbay Lo fii, muy 1892 ci la gara jamono. Dégg nga sëñ Ibrahima, sëñ Manta Badiane, ñii ma lay wax seeni doom a ngi ci kër gi ba tey jii.
sa baay Modou Ba.
Sëñ Mat Ba caporal sama magi bàyyi, sëñ Cheikh Lo ci la bokkoon. Wax nañ ni maam Cheikh balaa wax ni sëñ Mbay Lo doomam jooju mu ma tuddee bu mu bokk ci ñuy dem ci guerre bi, ndax xut bu samaan la, daa bokk ci ñuy war a atte jamono.
Ci.
Bi ko tubaab bi seetee da ko wax ni ko say at mat nag, waaye sa lef dafa tuuti. Mu ne ko maa man sa bàyyi. Mu saago ni ko maa man sa bàyyi. Waaye waxee Cheikh Ibra Fall jëla yàlla y dëggal, ba mu dem jëm waxoon ni bu mu dem.
Wallaahi. Waaw, est-ce que ci.
Est-ce que
Xool googu ñàmbaar.
Ah waaw, ngir bëgg a dem rek.
Ma ne xool googu ñàmbaar waaw.
ngir bëgg a dem.
Wax kooka fa mu jëm ragalu fa, ndax booba bi ñu doon dem sëñ Tuubaa leen julee ci njaareem, nee nañ am ngeen wusool, ku ca faatu foofa ngay tegee dem ajana.
Déedéet. Ci. Est-ce que
Lu ci waay dundal sa bénéfice, sa bénéfice la.
sa bénéfice la. Est-ce que
Waaw, ñoom dara jooju lañ am. Waaw, 82 nit ak ñaar, 80 góor ak ñaar sëñ Mbay Lo est-ce que jox ko Cheikh Ibra.
ci.
Nga xamee ni sëñ Mbay Lo ca mag ñi la woon.
Dëgg la.
Bu baax.
Nga xamee ni juróom-benni bagaan suba, juróom-benni bagaan ngoon, te it dadaa rey ay nag ak ay gëléem, ñoo tax ñu naan ko rey sa gëléem reere ngaas, ngir bu ñu yóbbee ndawal gi, bu ñu noppee cere ji nga xamee ni moom kenn togg ko woon, ndax mënoo boole toggal Cheikh Ibra Fall bagaan yi nga bëgg a togg ak toggal sa bopp.
Déedéet.
Suñ noppee cere jooju la ñuy kaas, def ci ndox suukar ko, wala ñu def ci xorom jox nit ñu xewlu, ñu naan rey sa gëléem reere ngaas.
Ci. Est-ce que
Loolu la maam sëñ Mbay Lo nekk woon ak Cheikh Ibra. Nangoo naa ci bàjjen bu solo mu ni dañ koo nettali ne ko sëñ Ibrahima Thioub mi ci barab bi mas naa jëndal sëñ Mbay Lo ab lal, lalu weñ, booba lal weñ xew. Bi mu ko indilee Cheikh Ibra, sëñ Mbay da maam sëñ Mbay daa ni buddi leen ñu buddi, mu ni kii sama sang baa ci gën, jox leen ko Cheikh Ibra.
ci.
Ñu buddi lal ba joxe Cheikh Ibra, mu jëndewaat beneen ñu samp, mu ni buddi leen ñu buddi ñu jox leen Cheikh Ibra. Mu ne sama tagar gi rek doy na ma. Tagar, xam nga tagar mooy lal boo xamee ni ay jëng ngay samp, ku dëkk ci daara da nga ko xam.
Waaw. Ràbbe ko gi tax
Rab maam rab am ngeer ba mu kii nga teg ci foofu paya teg ci kaw.
def ci ngeer. Ngeer.
Mu ne sama tagar gi rek doy na ma. Ah yéen da ngeen a bëgg ma fakku, man du ma fakku. Wax nañu néeg lu mu baax a baax daa bënn fu ndox mën a jaar ba dugg ci biir néegam, moom sëñ Mbay Lo.
Waaw kay moom
Nga xam ne ñeenteel lal ba la sëñ Mbay Lo door samp.
Waaw.
waaw
Nga xam ne ni lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, yàlla nee na du ngeen am mukk li ngeen gën a bëgg te ñàkku leen li ngeen gën a bëgg.
Wallaahi. Wallaahi.
Nga xam ne lal yooyu mu doon jox Cheikh Ibra téew ko am lal.
Ah waaw.
Wallaahi.
Ndax wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu.
Wallaahi.
Yàlla nee na lépp lu ngeen ñàkk man Yàlla maa fay wootu.
Wallaahi.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne wa huwa xayru raasixiin.
Wallaahi.
Ñuy joxe ñëpp man daa ko joxe. Moo tax lépp loo jox Yàlla da nga koy am, da nga koy amaat.
Dëgg la. Dëgg la.
Maam Cheikh Ibra mosula denc dara waaye mosula ñàkk dara.
Yeah.
Lu mu mës a gën li Sëñ Tuubaa la ko jox. Waaye lu waaye gën li rek Cheikh Ibra nga ko jox.
Wallaahi.
Waaw, loolu loole mooy yoon wi, loolu mooy Bamba ji. Fu Bamba ji àgg rek loolu ko fa àgg nangoo joxe.
Dëgg la, dëgg la.
Yoonu murit maam Cheikh daa wax ni ah sëriñ si ay nar lanu, man Ibra Fall maay sox wi, ku ma ci fall nga wat.
Ce wallaahi.
Nee na sëriñ si ay nar lanu, waaye man Ibra Fall maay sox wi, ku ma ci fall nga wat.
Wallaahi. Wallaahi.
Maam bu yoon wi rayoo ci yoon wi Cheikh Ibra, ndax moo nangul Sëñ Tuubaa lu ko kenn nangulul, moo ko defal lu ko kenn defalul, moo ko féete fu ko kenn féetewul.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Waaye loolee moom la ko Yàlla fayewaan nag rijaalu xay bi gaa yoo xamee ni du ñu sonn, du ñu dàcc, du ñu am, Cheikh Ibra lañ ko yéene.
Wallaahi.
Loolu moom sëñ Bay moom sëñ Bay loolu ci la bokk. Moom jëkkul jébbalu Cheikh Ibra, waaye moom la jëkk seexal, ndax dama laa wax ne fa mu jébbaloo rek la ko Cheikh Ibra seexale.
Wallaahi.
Ni ko yow la ma sëñ Bamba doon tegtal, tegtal ba mel ne teg sa loxo, su ma la gisul woon du ma dëpp.
Ce
Yow la ma sëñ Bamba doon tegtal, tegtal ba mel ne teg sa loxo.
waaw. Ce
Jébbalu maam Cheikh Ibra, maam sëñ Bay ci Cheikh Ibra ma moo siiwal mbirum Cheikh Ibra, ndax bi mu jébbaloo la dëkk la ñaay gépp fax ñëpp ni sëñ Bay loo jébbaloo na, ñu ni comme jébbaloo ñu ne Cheikh Ibra, ñu ne kooku du gone.
dëgg la. Wallaahi.
Ndax ponkal moom comme topp rek ñu xam ni yow.
Wallaahi doo ko ne.
Waaw, ndax mbër bala ko xam ci soq yi ngay xool ba noppi, soq yi ko daal.
Dëgg la.
Waaw, suqi Cheikh Ibra Fall nag boo ci tànnee ko tulli sëñ Bay Lo, ah da nga xam ne kon Cheikh Ibra moom bokku ci.
Ah bokku ci de.
Waaw, Cheikh Ibra bokku ci. Yàlla ko Yàlla fayal. Baye Modou Lo Adama doomi sëñ Bay Lo dafa féete woon Mbàkke, maam sëñ Ousmane Kandji ni yaayam di xaar sëñ Moussa Ka. Nee na sëñ Moussa Ka ñëw fa gane sëñ Ousmane Kandji. Nee na dongo yu nuyoo ba ma nuyoo mu ne ma ndongali naka nga sant, ma ne ko loo, mu ne ma ci gën looyeen nga bokk, ma ne ko looyenu Cheikh Ibra sëñ moom sëñ Bay Lo, ma ne maa nga bokk ci sëñ Bay Lo moom Cheikh Ibra. Mu ne ko sa waajur wa day miinu ma ko ci gis, waaye miin naa ko ci dégg, ndax fukki weer ak yaar yama am ci wana ko Cheikh Ibra Fall, saa yu añ masaana jot, xéewlu masaana jot, dañuy wax néeg leen bagaan sëñ Bay Lo yi, su reer jotee ñu néeg leen bagaan sëñ Bay Lo yi.
Ce waaw. Ce
Moussa Ka doon wax.
Waaw, sëñ Moussa Ka, sëñ Moussa Ka mag ma nee na daa di wax ni damaa ne ca Jolof ma ak sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa yëg ni njàmbal damay bëgg a dal, am na lu may bëgg a dal loo xamee ni su ma dalee fu ma fekk fu ci yoon Cheikh Ibra Fall damay faatu,
Moussa Ka.
ce
mu yónni ma Cheikh Ibra. Nee na bi ma ñëwee kees nuyoo Cheikh Ibra ne ko sëñ Bamba mu yónni, mu ne ko ah wax nga dëgg, sëñ Bamba ngi nii may gis sa mbari bët, daal di ne ah doom fooy bàyyi ko sëñ Bamba jëm si ci man, soo muyul Yàlla ci diggante bi boo dikkee ma gis sëñ Bamba ci say bët.
ce Ce
Ni ko wax nga dëgg, sëñ Bamba ngi nii say bët may gis. Ah lu mu wax?
est
Mu ne ko ah damaa yónni woon ci yow de, lettre bi moo la ko jox. Mu ne ko ah yow de bu doon ci bànni arab dañ lay rey suul la fii. Ah dañ ko naka nga tudd? Mu ne ko Moussa Ka. Mu ne ko Moussa Kalamullaahi.
wallaahi.
Sëñ Moussa, sëñ Cheikh bi ne ko Moussa Kalamullaahi.
Sa kàllamu laay.
Waaw, ni ko Moussa Kalamullaahi.
Waaw.
Da ne ko naka nga tudd? Mu ne ko Moussa Ka. Mu ne ko Moussa Kalamullaahi.
Waaw. Kàllaamu laay mooy Musaa.
Ne ko waaye yow de bu doon ci banni arab dañ lay rey suul la fii sunu penc mi di xëy del siyaar, ndax sab raw du ko ci dugg ñu jégal ko.
Ce est-ce que
Ñu jégal ko.
est-ce que
Moom waa Cheikh Ibra wax loolu ci suba sa nag.
est-ce que
Cheikh Ibra dalal ko ci suba sa nag, njàmbal dal ko, mu ne mbaadu sama faatu la Cheikh Ibra gis ba daa ma dañ lay rey suul ci barab daan tiit nag.
waaw. Day lekk kat. Ah tey na xel nag.
Nee na ma nekk ci wanag wi ba am fukki weer ak yaar, waaye saa yu xéwal jotee, añ ba jotee, ñun néeg leen bagaan sëñ Bay Lo yi, soo reer jotee ñun néeg leen bagaan sëñ Bay Lo yi, ndax ganu sëñ Tuubaa la, la gën moom lañ koy jox.
Tey na xel. Est-ce que waaw. Waaw.
Ne ci laa miine sëñ Bay Lo, waaye miinu ma ko ci gis, dama ko miin ci dégg.
Est-ce que waa ci dégg rek. Ce
Ba mu amee fukki weer ak yaar nag la ko Cheikh Ibra woo mu ñëw, mu ne ko sëñ, mu ne ko Moussa Ka Moussa Kàllaamullaahi, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ñëwal dellu sëñ Bamba dana fi doon dénkaane fukki weer ak yaar yi nga am sama wanag wii, wanag woo ko amoon Asraayil am ci yow yoon.
ce
Ñu ne wanag woo amoon fukki weer ak yaar yooyu, wanag woo ko amoon wul fii malakal mawti am ci yow yoon.
am ci
Ne ko sëñ Bamba daa denc yow, ñëwal dellu, sëñ Bamba dana fi doon dénkaane.
est-ce que ce
Moo tax njëfandukaayal sëñ Tuubaa mooy Cheikh Ibra.
wallaahi.
Sëñ Tuubaa ku mës a gërëm lu mu la bëggal Cheikh Fall la booreel moo la koy defal.
Wallaahi. Wallaahi.
Waaw, sëñ Tuubaa face ak neutre mooy Cheikh Ibra ak sëñ Tuubaa face ak neutre.
Ce dëgg la.
Cheikh Ibra nag mooy face lu fi jàpp Cheikh Ibra ko jëfal, lu waaye am sëñ Tuubaa gërëme ko Cheikh Ibra.
Dëgg la. Wallaahi.
Mas nañuy wax Baabul Muridiina, Baabul Muridiina, ba am kenn ci fere yi ni man day am naa jaaxle, danaa ko laaj sëñ Tuubaa, ndax Cheikh Ibra jëkku fi rawu fi, te buñ jógee naan Baabul Muridiina li tax ñu koy wax Baabul Muridiina, danaa ko laaj sëñ Tuubaa. Bi mu dikkee nuyoo moom rek ku baax ki ne ko Ibrahima ak ay jàmbaar, mu ne ko wa tax sa laaw Ibrahima xalilan, Yàlla de comme tekk xarit jàmbaar nga.
Ce
Mu ne ko maa ngi wax rek ngay wax te xamoo man Ibrahima laay wax, man sama Ibra Fall mii laay wax.
Ce est-ce que
Ndax bi may ñëwee jamono damaa jàppoon ne kenn du ma xam, mu fexe ba xam ma. Ma jàppoon ne su ma xamee du xam nu ñuy jariñoo fi man, moom mu fexe ba xam nu ñuy jariñoo fi man.
Ce
Ma jàppoon ne njariñ loolu dana ko nëbb ci biiram ba ku dul moom du mel ne moom. Mu reeteet ma ba ñëpp wuy si ma, mu wax leen nu ñuy jariñoo fi man. Mu ne ko ne mooy Baabul Muriid, mu ne ko salaaw.
Wallaahi wallaahi ce
Mu ne maa ngi dem tuwali ko.
Ah moo ko doon laaj tontu
Waaw, loolu laaj tontu nañ ko.
Mu ne ko kon nag mooy Baabul Muriid, mu ne ko salaaw.
wallaahi wallaahi sallaaw wallaahi dem te wëri ko.
Mu ne ko kon maa ngi dem tuwali ko. Bi mu ñëwee bu jub Cheikh Ibra lu toll ak 30 mètre, Cheikh Ibra daal di wàccee leen parasol bi.
Ce
Bu masaan dox ci naaj dañuy yëkkati parasol bi, ñu wàccee ko, Cheikh Ibra ni groupe suuf yaa doom du ma fexe ba ñëpp jëriñu, may del du yem ak ñoom ak jégal naa la bu yàgg.
Est-ce que
Lam doon laaj Sëñ Tuubaa ba mu ko daataa laaj la ko Sëñ Tuubaa tontu, waaye lam doon wut si Cheikh Ibra Fall bi mu ko daataa wax la ko Cheikh Ibra jéggal, ngir moom lépp loo wax Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra yëg na ko.
waaw waaw jéggal yëg na ko de.
Waaw, waaw.
Est-ce que
Dégg naa sëñ Moussa Alima Gueye, dégg naa Sëñ Tuubaa da ko mos a woolu, mu ñëw, mu ne ko Moussa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bindal ma loolu te bu ko xool. Mu dem bind ko ba àggal, romb Cheikh Ibra di ko yóbbu, mu ne ko gën a muus. Man xam nga nooy bind loo xoolul, nan ngay mën a bind loo xool? Mu ne ko yow it lu la xamal lu may def.
Waaw ah doy na waar de.
Waaw, dégg naa bis sëñ moo mi dayee faak surtout sëñ Moussa Alima Gueye wala doomam, mu ne ko sëñ Saliou ni leen na ngeen xamante ndax yéen ñii nett leen xisa boobu.
Waaw
Ni Cheikh Ibra Fall kat mosoo def ak sëñ Tuubaa leen lu mu yëgul.
est-ce que
Mooy sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra duñu ñaar, kenn lañu.
wallaahi kenn la wallaahi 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 wallaahi
Jëmm ak takk ndeer la rek. Sëñ Tuubaa jëmm yi Cheikh Ibra takkal takk ndeer bi, aw takk ndeer nag moom du wut yoon fu ko neex lay aw.
waaw waaw takk ndeer de moom jërëjëf.
Jotaagu mu laa yàlla yàlla yaa ne la sina saaron li xidmati fa lahum diyaara wastal jannati wax di hawaaiji lasina daamu fi xidmatin wa ab lahum maaraamu wa ab liman xaadamal ihsaana malakan aw mastoran aw insaana.
Est-ce que wallaahi wallaahi
Maanaam liggéeyal sëñ Tuubaa ci la paju aajo ne.
wallaahi est-ce que
Foofee nag la maam sëñ Mbay Lo daal di xaacu jébbalu ci moom. Cheikh ba daal di koy nangulu njébbalam,
est-ce que ci
daal di tekk kaalaam takk ci diggal ni ko def ma ne ñaar ñii nga àndal. Sëñ Mbay Lo jëkku la jébbalu ci Cheikh Ibra, waaye moom la Cheikh Ibra jëkk a seexal, dafa mu jébbaloo la ko Cheikh Ibra seexale.
ci
Loolu nag la ko waral dafa àndaale cëram ci Cheikh Ibra. Nangoo naa ci sama waajur sëñ Maxtaar Lo, mu wax ni maam Saliou Fall rakk Cheikh Ibra moo ma ne sëñ Matar, ma ni ko loo, mu ne ma sëñ Matar nee na, ma ni ko loo, mu ne ma yéen a nga jànqeen, ma ne ko waaw, mu ne ma na ngeen moytu tubaab bi, tubaab bi kat comme jaxasoo soppi la, waaye yéen de tubaab mënul ci yéen dara, ndax sëñ Bayloo sa waajur wa Cheikh Ibra nee na ma xuru ma ko fa fekk soo fa bàyyiwoon mu wéy. Maam Saliou Fall nee na sëñ Maxtaar nee na ko sëñ Bayloo Cheikh Ibra nee na ma sëñ Bay xuru ma ko fekk su ma fa bàyyiwoon mu wéy.
ci
Nee dama ko fekk ci xur mu taxan ba takk aw sayam, ma dagg takkun ya yaam ko, yaam mooy dool takkun yi, taxan naa toog ba aw sayam gën a rëy mayoon ko mu wéy.
ci
Nee ni ma Saliou, ma ne ko Fall, mu ne ma su ma ñëwul woon jamono maag sëñ Bamba du tee sëñ Bayloo rangu ñooñam. Kon maanaam bi sëñ Bay bi maanaam sëñ Bay di gisee Cheikh Ibra maqaama yem fekk sëñ Bayloo dafa kawe.
est-ce que dëgg la
Bi muy jébbaloo waa dëkk bi dañ ko wax ne ko waaw lu tax nga jébbalu yow afisul Xuraan nga, tafsir nga, muxaddam nga, waliyu nga, da ngay waxtaan ñun ci ëllëg te bu dikkee du soppi ko, looy wuteeti?
ci ci
Mu ne ko li ngeen may toppe wàllewul. Mu ne leen li ngeen may toppe wàllewul.
ci
Fi mu doon wàlliyu taxul sa doom di wàlliyu, doon afisul Xuraan taxul sa doom di afis, di mu xaddam taxul ñu wóolu sa doom def ko mu xaddam.
déedéet déedéet dëgg la
Ah waaye nag liggéey sëñ Tuubaa moom day wàllaate. Sëñ Blaat nee na liggéey sëñ Tuubaa mi ngi wàllaate ni siti di wàllaate.
ci
Nee na da nga gis ku siti te du xam maam ma ko wàll, day yeewoo rek siti feeñ ci deret ji.
wallaahi
Sëñ Tuubaa yi ku ko liggéeyal noonu la ngërëmal sëñ Tuubaa di dox ci sa deret, day toppaate moom foo jëm rek mu fekk la.
wallaahi dëgg la
Bi nga xamee ne jébbalu na, maam Cheikh Ibra da ko wax ni ko loo làq sa njébbal gi, mu ne xanaa wilaayatu ya doom, mu ne ko defal naa la ko.
est-ce que
Mu ne ah bi mu wax leen ni leen bi ma ne ko bi mu ne ma loo làq sa njébbal gi lu ma ko wax, dama ne ko wilaayatu ya doom. Wilaayatu ya doom mooy lii ngeen fekk.
wallaahi
Sëñ Mbayloo bi mu ñëwee Cees ak léegi, bi mu jébaloo léegi 127 at la, ndax am na at ca Gànjool daal di ñëw fii 1892, 91 la jébbalu, 92 mu ñëw fii.
wallaahi
91 ak léegi 127 at la te sa mbir te mbiram du soppi ko, tey la gën a dëgër. Mu li may wax góor mi xam na ko, ndax mboolem xalifa yi sëñ Mbayloo yi fi toog, sëñ Cheikh mii fi toog tey jii, lépp lu ñu doon jëf da ko multiplier, yokkaat na ko.
tey la gën est-ce que
Kon la sëñ Mbayloo doon sooxaat ji sax moom sax na muy wilaayatu yaddoom.
dëgg la
Bi mu ne ko loolu làq ci sa njébbal gi, dane ko sama njébbal gi wilaayatu yaddoom di laa ci làq.
Te it wilaayatu yeddoom dara du ko may lu ànd sëñ Tuubaa. Dala alayal ulama wal xawliya man laa yasaalu xuwati wa awliya. Moo tax mbooleem ko amoon cër bi Yàlla fa nga ne bi sëñ Tuubaa feeñee Yàllaa la yee ne wuy ji sëñ Tuubaa. Soo demee la nga yoroon ñu dolli ko, dootul yàqu, dootul taxaw. Soo demul la nga yoroon mu yem ci yow. Ne sëñ Tuubaa kat fekk na fi gaa yu baax. Bi mu fi ñëw ay wàllu yoo ngi fi, ay commune awliya yi ñu ngi ci réew mi. Waaye nag ba maam gën ngëneel moom sëñ Tuubaa ko yor. Bi sëñ Tuubaa dikkee ñi amoon cër ci Yàlla ñëpp Yàlla leen yéen leen dinañ toppi sëñ Tuubaa. Dala alayal ulama, Yàlla moo ma tegtal borom xam-xam yi wala awliya yi ak ñi ñu dimbali muy wàllu yi. Tey man laa yasaalu xuwati ki ma defal loolu du dañ dema kattanal wax awliya ak di ma fexeel. Moom waxtu wu ne rek Yàllaa ngi ànd ak sëñ Tuubaa ci yoonam bi. Bisam bu ne day gàcceel dimbam. Xultu wa ayaami asdarat umusi wa fustu bil xaamusi fil xaamusi.
Wallaahi est-ce que
Xultu wax naa man sëñ Tuubaa wa ayaami samay tey asdarat day gàcceel umusi samay démb.
Wallaahi wallaahi.
Wa fustu da texe naa fil xaamusi ci géej gi bil xaamusi may. Nee dem gi ma demoon ci géej gi liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ma Yàlla joxe may.
Wallaahi.
Leen xaarit lu ujoora wal masaalixi bi tey wal jës bi wa inni saliw simamul wara asri la da laay fi yedi wa maa rumtu min maliki an xaada bil amin.
Wallaahi.
Nga xam ne li Yàlla yoroon lépp jox na ko yonent bi, te yonent bi lépp li mu yoroon lépp jox na sëñ Tuubaa.
Est-ce que
Loolee nag moo boole Cheikh Ibra ak sëñ Bay Lo mu daal di jébbalu. Bi mu jébbaloo nag coow li bari, waa dëkk bi nag xaaj ñii ne ko ñun gisuñu ak leer, waaye noo def ci moom ñu def ko ci yow. Ba mu jébbaloo ci moom ñu yeesal seen passeport jébbalu ci sëñ Bay Lo.
Wallaahi.
Ñi ci des ne ko ñun xamuñu yoon woo xamee ne duñu julli duñu woor, ñu woow yoon xamuñu ko, jooju islam xamuñu ko.
Ci Waaw.
Bëreeg moom ren ba déwén ni ko da ngay génn dëkk bi.
Ci
Ba coow li bare borom dara ko woo mu ñëw mu ne ko say bokki bopp la fi indi, dañoo wax ne da ngaa bamba boo mun jébbalu na diw dem na ci bamba ja, bamba na diw jébbalu na booy mooy diw bamba na ma nga ci bamba ja.
Ci Bamba ja,
Te ne magoo ci askan wa goro tool yi dañ laa wóolu woon jiital la, tey wóolootuñu la, da ngay génn dëkk ba. Léegi nag dama bëggoon yéen a wax ci seen téereb Alxuraan bii ngeen di tegtaloo ni suuf Yàlla yaatu na, inna ardallahi waasi'atun. Danaa la wutal këyit woo xamee ne 4 kilomètres carrés lay doon, fu administration bi àgg soo ko fa wanee ñëw dagal la sa dëkk nga dëkk fa te doo jote kenn dara moom sa suuf te nga bàyyi leen seen dëkk.
Ci
Mu ne ko dooma daal mooy dooma dëkkal, fu may dëkk Cheikh Ibra Fall kat moom fay daal sama sang ba, su ma joxee ndigal ni ma dëkkal danaa xat-xat loog ñoom, soo ne ma bul fa dëkk du ma fanaan, waaye maa ngi lay ñaan ci sa sañ-sañ bi la Yàlla jox nga may ma ma laaj yi ndigal.
Waaw. Wallaahi. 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 Waaw. Waaw.
Laa taf'alu shay'an bi xayril isni fal isnu sartun fi xubooli zaani.
Wallaahi.
Sëñ Tuubaa nee na murit du def lenn bu mu def lenn lu àndul ak ndigal. Laa taf'alu shay'an bi xayril isni, bu leen def lenn lu àndul ak ndigal, waaye fal isnu sartun fi xubooli zaani, ndigal nag ci la seen biir di yéwee ne.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Mu daal di nag woo maam Abbas Saw taalibe bi pëlam boo xam mu jëkk a jébbalu ci moom, ne ko demal ma tugg, boo demee fekk fa Seex ba sama sang ba jox ko baraawatu bii te déglu ko, lu mu la jëkk a wax bu ko fàtte, ndax waxi mag kat lam jëkk a wax mooy waxam, waxi mag lam jëkk a wax mooy waxam.
Ci ci Dëgg la.
Bi mu dikkee nuyoo moom jox ko lettre bi Seex ba jàng ko ne ko sëñ Bay sama masal yónni, mu ne ko waaw, mu ne boo demee nee ko jàngeen ba gànjool, nee ko fu mu fi ne jot si naa ko.
Ci
Jàngeen booba Cees jàngeen la ñuy wax, Cees jàngeen.
Waaw waaw.
Boo demee nee ko jàngeen ba gànjool, nee ko fu mu fi ne jot si naa ko. Bi mu dikkee nuyoo moom mu ne ah lu mu la wax, mu ne ko ah wax ji da bari na, waaye jàngeen ba gànjool la ma wax. Mu ne ko wax ji lu ci jàngeen doon wax na dëgg, jàngeen la wax.
Ci Waaw waaw jàngeen
Loolee moo waral maam sëñ Bay gàddaayee gànjool ci ndigal Seex la ñëw fii, nekk fi nekk fi nekk fi ba am fi 12 at.
Ci
Maam Cheikh door a jóge Ndar ñëw Ndand, jóge Ndand ñëw Cees.
Ñëw ci.
Wax nañ ni bi muy gàn bi muy ñëw ci nangoo naa ci sëñ Bay Jóob mu ni mag nee na ko Cheikh Ibra bi muy ñëw Cees jóge Ndand fas wu ñuy wax diis la war, fas wu ñuul gébbu ñeent tànk dóobu. Gis nga ni mu niroog sëñ Tuubaa mbir, waaye du sëñ Cheikh Ibra moom du fekk ci sëñ Tuubaa dara. Bu sëñ Tuubaa weexee mu ñuul, bu nekkee ci kaw mu ne ci suuf, bu jaamu Yàlla mu di ko liggéeyal.
Wallaahi. Wallaahi. Wallaahi.
Moom Cheikh Ibra moom noonu la doon, dafa xam ne sëñ Tuubaa kat du ko ñuy roy, ko ñuy liggéeyal la.
Dëgg la.
Daal di yoonu murid lu ma ci deful araam na, def ko ci araam na, waaye lu ma ci def nag mat naa roy.
Wallaahi. Dëgg la.
Moo tax ku bëgg a jariñu ab taalibe su bëggee jariñu Cheikh Ibra lay roy, ndax li mat a def Cheikh Ibra ko def, moo wane yoon wi, moo wane ni ñuy def ba mën a jariñu. Bi mu ñëwee maam Cheikh Ibra 1904 la ñëw Thiès, gane sëñ Bay Lo am fi ren ba déwén.
Est-ce que
Daal di xëy ne ko sëñ Bay, mu ne ko Faal, mu ne ko ah Thiès kat dana rëy, sama jaaro dama fee réer danaa ko for.
Ci
Kees dana rëy, sama jaaro dama fee réer danaa ko for. Boobu maam Cheikh bi muy ñëw moom xam na ne ci dëkk bi la jëm si, ndax boo bindee kees dañoo wax ne xasaay nu raxmati, maam Cheikh daa wax ni buntu ba kees la tiim, xasaay nu raxmati, maanaam xéewali Yàlla yi buntu ba nee na kees la tiim.
Waaw. Ci
Nee na ndaw lu bëgg a tënjël, ndaw loo xam saa yoo bëggee xëy am loo jox sa soxna, nee da ngay dëkk kees.
Ci
Loolu nag la koy firndeel mooy soo bindee arrahmaani adat ko Ramaan ju taara mooy 330, 330. Boo bindee kees, keef yaa sin soow, 330. 330 nag dafa jàpp juróomi allahu, jàpp juróom benn mujj. Boo jëlee 66 multiplié par 5 moo lay jox 330, mooy kees. Soo jëlee 330 divisé ko par 55 moo lay jox 6.
Est-ce que
Kees yooyu it boo bindee Cheikh Ibrahima Fall, turam wi moom maam Cheikh Ibra, soo ko bindee 1980 lay jàpp te 1980. Soo ko séddalee ci kees ci 330, juróom benn yoon lay doon. Moo tax Cheikh Ibra baatinam kees la. Li mu am fii ci Thiès am ko ci région bi amu ko fenn. Moo tax bi mu fi nekkee, nekk fi, nekk fi ba sëñ Tuubaa woolu ko 1916 muy dem Njaaréem, daa wax ne kees aas naa fi, aas naa fi ba nen fi te danaa ko tojtal. Aas naa fi ba nen fi te danaa ko tojtal. Ah, daa ne doom ginaaru jaboot fa mu gën a wóolu lay denc ci cuujam. Fa mu gën a wóolu lay denc ay cuujam. Daan Cees aas naa fi ba nen fi danaa ko tojtal. Bi mu demee Njaaréem it ba sëñ mag bi làqu 1927 la yónni maam Ibrahima Kane, waajuru Alhaaji Cheikh Kane moom sëñ Cheikh Jëmb bu Njaaréem, Cheikh Kane. Sëñ Ibrahima Kane maami sëñ Mbàkke Fall.
Ñoo dëkk.
Moom la yebal ni ko demal jëndal ma la dalee raay ba ba Fandène. Ñu jëm jënd kër gi. Mu delloowaat xaalis ba, mun leen doyul, dem leen jënd ba Fandène laa wax. Ñu jëndaat penc mi, delloo ko ni ko Fall jënd nañ fa lu doyee dëkkee. Mu daa doom da ngeen soxla ji yëngu baa nga cëxal ga. Lam doon bañ muy koros bi fi am tey jii, bu ñu jëndoon loolu, loolu du fi am. Yëngu boobu la Cheikh Ibra gisoon. Bu bëggoon jënd lépp. Bi mu ñëwee nag, maam sëñ Bay li mu jëkk a defal Cheikh Ibra mooy da ko daal di sancal fii ci école Lat Dior ne tey, ci wetu police Thiès bi. Foofu la maam Cheikh Ibra jëkk dëkk, fanweeri néeg la fa sëñ Bay loo sañ la ko sancal. Mu dëkk fa diir bu gàtt, 6 la fa def, 7, 8, 9. Mu woo maam sëñ Bay, mu ñëw, mu ne ko sëñ Bay, mu ne ko Faal, mu ne ko fii du barab, ndax gannaxi iblis yi damaa jege. Gannaxi iblis mooy yëngu bi. Dancing yeeg, baar yeeg, marché beeg, église bi, kër foofu ma dëkkoon. Maa boo jégatale bi lépp rek ab yëngu la. Cheikh Ibra loolu la gisoon ci baatin. Daal di koy wax ne ko na nga jëm nii. Bi ñëwee ba Madina Fall tey, fii Madina ne kër Cheikh Ibra Fall gi nekk ngeen romb ko. Foofa la maam sëñ Bay xool ni ko Fall gis naa fa baax te tàlli te dëkk gisuma ca gent. Ah, ni ko Fall, ah, yëngu bi ma fay dégg rek ma jaaxal. Mu ne ko doon yàqal dara. Daal di ñëw 1909 dëkk foofu. Daal di wax sëñ Bay ni ko sëñ Bay, mu ne ko Fall, mu ne ko yow ko xam nga barab. Ndax jumaay sëñ Bamba ji muy mujjee defarlu ca Touba, keppaaru ngoon gi fii lay sosee ci sama kër gi. Xanaa déggoon turu Yàlla bi. Moo tax Madina Fall turu Yàlla yi.
Waaw.
Foofu doo fi fan génn guddi déggoo sikkar wax xasida. Fu dul Touba rek Madina Fall la lépp turu Yàlla. Baatin boobu la Cheikh ba doon dabu, moo tax am na ko.
La ilaha illallah.